Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi kilifa ak jataay bi, Sëriñ Seex Jaw Mansour. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dolli laa wéral ca guddal saw fan, ca barkeel sab liggéey, yaa njaboot gi nga àndal liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Bàyyi si nee na sëriñ bi mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare, waaye di pam mboolem nuyoo njabootu Baay Biraan Sàll ak famille bi ak soppe bi, ñu teg ko ci loxoom, ñu di ko teg ci sa loxo Mbàkke Balla. Nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla dolli laa wéral ca guddal saw fan, ca barkeel sab liggéey. Baay Yuusu nee na mi ngi yeesalaat kóllëreem ak cofeelam akuk taalibeem bis bu nekk ci sa jëm. Baay Yuusu wax na ni mi ngi lay seereel ni jiitalul kenn teg la ci. Nee na yaay léppam ngir lan waajuram Baay Biraan Sàll da daa defar ay ndékki ca Kawlax, su ñëwee mu andi fi ay xewal, dem ci Baay Basiiru Jaw mu baax mii moom it yóbbu fa ay xewal. Nee na loolee de xañ na matalewu ko, waaye nee na nga ñaanal ko ba yéene jëm am ci sa diggante ak moom ca waajur ya tax, nee na nga ñaanal ko ba mu defee ko nem ko bëggee. Nee na ànd naag mboolem njabootuk Seexul Xadim gi, waaye ànd naag mboolem njabootuk Baay Biraan Sàll gi ñëw fii. Waa daayira Makarimal Axlaax bu sëñ Abdou Karim ñoo ngi nii toog ak mboolem ña nga xam ni waajuram ñoo daa ànd ak ñoom di taxawu ndékki yi, di ko toppatoo ba andi ko fii ci sa kanam. Nee na ñoo ngi sàkku nag nga ñaanal nu délégation boobu nga xam ne ñoom la àndal, mboolem ku fi teew sun boroom defal la pajuk aajo tey ak ëllëg, ndax nee na li koy joxe jógu fi, mi ngi nii toog. Kon nee na nga ñaanal ko ci sa barke bu waajur bu baax wa, sunu borom kartanal leen ba lu man ren bu déwénee nu man lu ko ëpp. Nee na mi ngi sant nag mboolem waa kër néeg ndeyam nijaayam yi, nga ñaanalal leen, ñëpp ñëw nañ, kenn desul. Buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Fall sant Yàlla mi toog, nga xam ni moom lañ gën a miin ci nijaay yi, day yóbbaale mboolem rakkam yi ak mboolem magam yi nga xam ni am nañ yéene ñëw fii ca ngant may leen dab leen. Sëriñ bi, kàddu yooyu la ma bàyyi Yuusu yónni, comme yéen ay kilifa ngeen, amu leen dara ci jot, du nu jël temps bi, waaye li ñu ci toppi mooy man Assane géwalu Sëriñ Touba ñëw naa fii tey, tey laa fi musa ñëw fii ci bustaan, waaye ñoo ngi yeesalaat sunu taalibe ak sunu cofeel sunu diggante ak yow, di sàkku nga ñaanal nu sunu borom kartanal nu ba kàddu yi nga xam ni moom la nu dénk ca wax jafe lool, lu nu wax na jub ca xol yépp sedd ci. Di la ñaanal sunu borom wéral la ca guddal saw fan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seeni tur ak seeni sant. Nuyoo bi nag ma jiital ci Serigne Cheikh Diaw Mansour. Te mooy suñ kilifa ci wet gu ne. Kon ñaan yi ak sant yi ak ngërëm yi ci moom laa koy tàmbalee. Tey lii nii Cheikh Mansour a ko waral. Moom la wax dafa leer nañ ustu bi jaahika lisi lam akuni asunu aw suhoo bi tooli samani. Sëñ Mansour Diaw bind loolu. Mu ne musuma jorte ne lii mu amee sëñ Tuubaa danaa ko ci amee. Loolu dal na bàyyi baran salit de. Man de lii ne jortuma dana ak si fi, Yàlla xam jortuma ko woon. Bett na ma torop it, waaye ndamam la nag. Waaye lu mel ni dañuy wax ne nan yaan Yàlla bu ci seytaane amu yoon, ndax seytaane ku doy kéemaan la, te ku bari affaire la. Te noonu mu mel moom seytaane liggéeyam du taxaw. Yonent Yàlla Nuuhin dafa defar gaal yett ko min kuli saw gis nañ ni paire paire par ñaar, góor jigéen góor ba mu fees dell, mu dugaliñ ci biir gaal gi. Ñu dem ba mu yàgg mu gëstu gëstu benn góor bu màggat Mu ne ko waaye yow loolu dugal sama gaal gi? Mu ne ko ah man de daa am lu ma fi dugal de. Mu ne ko loolu fi dugal laay laaj, yow man dugaluma la ci, amoo peer noo def bu dugg ci gaal gi? Mu ne ko man maay koo xam damaa taxaw temm fas yéene ñii ànd ak yow di la topp guddeeg bëccëg di la liggéeyal te gëm la, man fab seen xol dugal ko ci sama bopp, yaram yi ànd ak yow, xol yi ànd ak man. Loolu kilif ku yeex rek mu dal, mu dal la. Comme mi nga dal ab yónent, kenn kilifa mënu caa mucc, genn kilifa mënu caa mucc. Ba mu defee loolu nag mu ne ko waaw yow kay yow kun rëbb gi? Mu ne ko waaw man la Yàlla rëbboon. Mu ne ko waaw kay loolu bëggoon naa ko xam, yow loolu la Yàlla rëbbi? Mu ne ko juróomi mbir de man danaa ci rëbb gaa yi, waaye la ma rëbbi lépp du ma la ko wax, waaye am na juróomi mbir man yu may rëbbe gaa yi. Mu ne ko loo leen di rëbbi? Yàlla na ko wax ko ko. Iblis ne danaa la wax ñett yi, waaye ñaar yi man du ma ci agsi, ñett yi rek la wax, du ma ñaar yi, waaye du ma agsi ñetteel ba moom. Ñett yi laay wax, du ma wax ñaareel ba. Yàlla na ko yónnent Yàlla nooyin na la wax ñaar te bàyyi ci des ndax gravité la. Mu ne ko loo rëbbi nit ñi ba seen xol yi di ànd ak yow, seen yaram yi di ànd ak man? Mu ne ko al asadu wal irsu, iñaan a xër, ci laa leen di rëbbi ñoom ñaar. Mu ne fa bil asadi lu'intu rujimtu la'inan, ci iñaan lan ma jàppee man Iblis, rëbb ma, dàq ma, génne ma àjjana. Iñaan mooy bàkkaar bi Yàlla njëkk bind ci kaw asamaan, njëkk ko bind ci kaw suuf, bali Iblis bi Xaabila ak Haabila. Mu ne ko ñaareel ba ban la? Mu ne ko xër. Mu ne ko xër nag? Mu ne xër laa attaqué Aadama ba génne ko àjjana, mu xër ba laal ci genn garab ga ko Yàlla tere woon. Kon nag kenn kuy liggéey ku ne liggéey liggéey say na seytaane mën na caa dugg. Kon lii Yàlla bu ci seytaane am yoon. Tey Baye Barane Sall Pastef bi mu ko tàmbalee ak ngor ga ak jom ji ak taalibe ga moo ko tax yokku de, waaye Baye Youssou na ngeen way deng bu ci seytaane am yoon. Bu leen ci njar mukk lu ci bokkut. Si Yàlla sëriñ bi kese ni tax, ndax bu xumbee ba xumbee ba yokk yokk lu bare mën day ci raxaa ci biir, bu xumbee rek rax dugg. Sëñ Mountakha Mbacké moom mag mi daa woo aw turandoo Mountakha Pakala na ko sun kër gi xanaa soppi ba mu nekk xelif, xanaa kër gi soppi ko na? Mu ne ko waaw lool kay, kër gi melu woon ni bu njëkk. Mu ne ko soppi ko na, waaye ñun buñ soppi ko. Kër gi soppi ko na, waaye ñun buñ soppi ko. Ndax wa maa arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa isa tamana seytaan alqa seytaan fi umniyatihi. Kenn ab yonent amut, borom martaba amut, lu dul càkk-càkkal nga dara bëgg koo teg, lu dul seytaane jëm di ca amu yoon. Loolu la Alxuraan sootu aji. Amul kilifa ak diini, amul yonent, amul mursal, càkk-càkkal mbir ba teg ko fee lu dul seytaane am na ci yoon. Kon nag lii nan fexe bu ci seytaane am yoon. Bu ngeen dajee di ay góor ak jigéen di togg, bu julli jotee julli leen. Bu julli jotee na ngeen bàyyi la ngeen fi dem julli ji. Bu ngeen dajee di ay góor ak jigéen, bu leen dajaloo benn bërëb. Bu ngeen dajee di ay góor ak jigéen, bu leen tëgg, bu leen fecc. Tëgg ak fecc sant Yàlla doy na ci. Way leen rek ngoy liggéeyal Yàlla. Seytaane ku bari pexe la, ku bari man-man la, kun rëbb la. Fexe leen nag góor-góor gën na jàpp ci ndigal yooyu rek. Bu ngeen ko defee nag, Baye Barane Sall moom lam doon defar na, kon yéen nga ko koy waggaral, te waggar googu dana leen jural lu rëy yowmal xiyam. Coonam ba mu doon daj moom yaakaaroon dana agsi fii tey. Ma ne jortuuma ko woon nag, waaye tey yokk gi ngeen ko yokk, Yàlla xam ne dana ko yëg, dana ko gis, ndax lu baax la te lii la Yàlla soxla. Man amila saalihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan la sun Borom wax, te dana ko fay itam fay gu rafet. Yàlla ko attaqué jëf lu rafet nee na maa la dàqa attaqué foofu ca fay la yow man sun Borom bi. Te lii jëf ju rafet la, dundal la, jéego bu wàcc dox bu ko ci dox tuyaa ba jëm ci Baye Barane Sall dana ko fekk ci bàmmeel fa mu tëdd mu jox ko ci. Ñam bii lu ci waaye mos lu mu tuut dugg ci biir dana fekk Baye Barane ci loola. Kon yokku ngeen ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Kon seen Cheikh na la wóor na Cheikh ngërëm loo gërëm Baye Youssou ak ñëpp ñu ñëpp maa seen ngërëm, ngërëm lu toll te Yàlla ak Rasul lay dara àdduna nekku, Yàlla kese moo tax ñu ko wax, ndax Yàlla mu gën a ko taxaw ci kaw suuf. Bisimilah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di sant Seexuna Cheikh Mansour Diaw mi nga xam ne moom moo waral liggéey bii, di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour, waaye di sant mag ñi àndoon ak moom. Jataay bi nag Jataayub jàmbaar ju tedd joojee di Seex Mansour Diaw ma liggéeyaloon Sëriñ Touba. Sëriñ bi wax ne Baye Sëriñ daana wax ne nanu sant Yàlla bu baax, ndax Seex Mansour lu mu doonoon rek loolu la ñuy doon. Waaye ndokk ba mu doonee taalibeb Sëriñ Touba, bu Sëriñ Touba nangu ab liggéeyam, bu Sëriñ Touba gërëm, bu Sëriñ Touba takkal ay garaat yu bëree bëri yoo xam ne am na ci yoo xam ne sëriñ bi ci boppam ña fekke woon jataay ba ba mu ko koy takkal ñoo ko nettali Baye Sëriñ Diaw Mansour, mu nettali ko ak njabootam. Benn ci Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moom day nee na ba Sëriñ Touba di jullee Cheikh Mansour Diaw ca Njaareem, ca sàppe ya la bokkoon. Sëriñ Abibu wax ne seede ya nga xam ne Sëriñ Touba doon na ko def ci làmmiñu boppam jëmee ko ci Cheikh Mansour Diaw, déggoon na ci mu ne Cheikh Mansour de am na àjjana ba am ca mbooy. Déggoon na ci mu ne nag yañ koy teeroo ci àjjana nit ak ginne attunuñ fa la raja. Sëriñ Touba moo wax loola. Cheikh Mansour it waxoon ne moom de gëm na ne ku jébbalu da nga am àjjana, waaye nag darajay xam li sëb sëriñ yor ba mu laaj bakkan nga jox ko ko, loolu yombul. Te moom la Cheikh Mansour Diaw defoon, defee ko ci dëkk bi nga xam ne da ko sanc 1914, doon fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal sëriñ bi, dara musta génn Seexul Xadiim. Baye Sëriñ Diaw Mansour it daana wax ne la Sëriñ Saalihu am ba di ko def Touba, su ma ko amoon danaa ko def bustaan ngir Cheikh Mansour Diaw mi doon liggéeyal Sëriñ Touba. Cheikh Mansour moomee nag, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour dafa wax ne jëf jii nga xam ne Baye Barane Sall da ko daan jëf ci jëfin wu sell, jëfin wu mucc ayib, jëfin wu féete kaw bépp jëf ci ginnaaw sangam bu tedd boobee di góor Yàlla gu màgg googee di waliyu kaamil di Baye Serigne Diaw Mansour. Serigne Cheikh wax ne jëf jii njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp war nañ cee soññ seen bopp. Nee na jëf ji rëy na lool, jëf ji yëkkatiku na lool, jëf ji kawe na lool. Nee na ginnaaw ba Baye Barane wéyee ak jëfam ji rëy yooyee ci ndabam yu sell yooyee, jëf yi ci teguwaat gàccal na mboolem jëf yi ko jiitu ngir yaatu ak sell ak kawe ak rëy ak yitte ju rëy ak yéene ju kawe. Serigne Cheikh wax ne moom day soññ na ci boppam soññ bu rëy rëy, waaye bëgg nag mboolem njabootug Baye Serigne Diaw Mansour gi soññ ci seen bopp, njabootug Cheikh Mansour Diaw gépp soññ ci seen bopp. Ndax Mbaye Youssou mii koy jëf kat ànd kook njabootug Baye Barane, nee na moom rek waru koo jëf, mboolem ku Cheikh Mansour jaboote war nga cee ànd ak moom. Ndax kat doon na liggéey boo xam ne ka ko daan liggéey buñ ko ko présenté ci àjjana Firdawsi ja dana sagu lool, waaye mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi danañ sagu. Waaye nag Baye Serigne daana wax ne kenn du wàcc Yàlla des, kuy ñaan Yàlla te di ko jëfal te Yàlla tax, waxtu woo ko wanee ginnaaw bu sa njaboot taxawee di jëf danañ jëf jëf yu gàccaal sag jëf. Waaye nag Diaw Mansour, Serigne Cheikh jukk jëwri ni gaynde ku ko am jëfi gaynde rek nga mën a jëf. Sab joxañ ak sag bëgg ak sa xol bu rëy ak sag yaatu ak sa yéene ju rafet ci kër Cheikh Mansour Diaw, lii rek moo ko waral. Képp ku la déggal te topp sa ginnaaw di jëfe la nga bëgg, mbiram day jëm kanam waaye du jëm ginnaaw mukk. Lu mu bëgg dana ko am, fu mu jëm dana fa yegg, la muy xalaat Yàlla dana ko ca fekk. Loola liggéey bu sotti la ba noppi, kenn mënu ci dara. Ba ko Serigne Touba di signal Cheikh Mansour Diaw, kenn nekku fa. Ba Cheikh Mansour waxoon ne la dox sama diggante ak Serigne Touba, ku am xikma dëgg moo ko mën a xam, ndax fa góor Yàlla yee nekk weesu naa ko. Baye Serigne it daana wax ne liggéey bu ma fekkee wut dey, muy course bu ma fekkee wut dey, soxlawuma ci deuxième. Loolu mooy fu ma fekkee course bu ne man ca première ba lay nekk. Jaw sa jëfi barki démb jii nga jëf ci Cheikh Moustapha Mohamed wane na ko. Ba mu sasee ñëpp sas la saw sas ci 25 fan nga ko lijjanti, muy 7 million teg ko ci loxoom. Kon boo nangoo, ñi tekk sa ginnaaw yi ñëpp danañ nangu. Sag nangu nag ci sa biirug nangu ak sa biirug bëgg ci la ñu nekk te ci la ñuy dox te ci la ñu fas yéene dox ba àllaa kulli alin la nga bëgg ak la nga nekk rek ci la ñuy nekk. Baye Youssou, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant.
Cant goo xam ne ca cantuk démb ga la tàmbalee woon. Waaye nag ku def lu rëy danañ la wax lu rëy te da nga gis lu rëy. Yaa njabootug Baay Baraan gii nga àndal te ànd ak say wajur yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak Baay Baraan di ko liggéeyal, muy sa yaay yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ak njabootug Baay Ousmane Fall Coon gi nga xam ne say nijaay lañ, ak njabootug Cheikh Ibra Fall gi fi teew, waa kër sëñ Moussa Fall Vatican, waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawor ak waa kër sëñ Dame Fall assurance, ak mbooleem ñi nga xam ne waa kër sëñ Abdou Karim Mbacké, ak mbooleem ñi nga xam ne ay góor yàlla lañ te nekk Tamba ak ñu nekk Mbour ak ñu nekk Dakar ak ñu nekk Touba, ak mbooleem jànkati xasida yi ak sikrullah yi, dara yëkkatiwu leen, ak commerçant yi nga xam ne da nga am ak ñoom alaaxa di jëndanteeg jaayanteeg ñoom, ñu xam ne ci dëgg rek nga nekk ba nga jógee di jëf, kenn ku ne fa siñ ci yéene def saw ñaq. Ñoom ñëpp sëriñ bi nee na lépp luñ ci yéene te bëgg ko, yàlla na ci Cheikh Mansour Diaw fekk. Nee na mi ngi sant bu baax sa rakk yii ak sa mag yii, muy soxna yi nga xam ne Baye Baraan moo leen jaboote di ay doomam, ak ñi nga xam ne Baye Baraan moo leen jaboote di ay góor. Sëriñ bi nee na jëf jii ngeen ànd ak Baye Youssou, bu leen ci yokkat, bu leen ci tàyyi, te na ngeen ko def yitte. Nee na mooy seen mbir àdduna ak àllaaxira. Képp ku ci nekk doo tàggoog sa baay, waxtu ne mi ngi sa wet. Képp ku ci nekk foo jëm te yëggoo fa, bay ba nga séentu ne da nga fa yegg. Waaye nee na képp ku ko moykat mënu laa garanti ci dara, ndax lii rek moo nekkoon seen bëggug baay, du leneen. Bustaan Baye Sëriñ Cheikh Mansour point, amatul woon beneen bëgg moom Baye Baraan. Kon sëriñ bi nee na ñam wi ni mu sellee, yàlla na suñ borom sellale seeni mbir noonu. Ni mu yéemoo te yëkkatiku, yàlla na suñ borom yëkkate seeni mbir noonu, ak mboolem ku ko fekke ak ku koy dégg. Nee na mi ngi sant bu baax Cheikh Mamadou Diaw ci liggéey bu sell bi nga xam ne da ko ànd ak moom ngir jëmmi Baye Serigne Diaw Mansour ak Cheikh Mansour Diaw, nekk ci dëkk bi di jaamu yàlla, di digle lu baax, ànd ak moom ci ndigal yi, ànd ak moom ci taalibe yi fu mu war a dem di fa dem ci gox bi comme ni mu ko ko dénkee woon te ànd ak moom noonu. Nee na màggal gi nag màggalu njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp la, waaye màggalu jaamu yàlla yépp la, ndax li fi liggéey bi Cheikh Mansour Diaw liggéey ci Serigne Touba, nee na mboolem julliti yàlla yi mën nañ cee jariñoo. Liggéey la boo xam ne saa bu xëyee day gën a yokk, di gën a rafet, di gën a yëkkatiku, te dara du ko taxa wàññeeku nag àdduna ak àllaaxira. Kon yàlla na suñ borom may ñu fekk at yu bari. Te sëriñ bi wax ne sëriñ Basiru Diaw mii moom Baye Sam mi ngi koy sant bu baax ci taxawaayam bu sell ak pas-pasam bu rëy ak yitteem ju kawe ci kër Cheikh Mansour Diaw. Bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sëriñ Cheikh doyloo ko. Dafa am lu sëriñ Cheikh di nettali léeg-léeg te muy lu mat a bàyyi xel, mooy bis bi ñu àndee ñoom ñaar dem ci Cheikh Mouhamadou sëriñ Moustapha Bassirou, am lu ñu doon waxtaan ak moom ci dëkk bi. Maanaam la leen sëriñ Moustapha Bassirou nettali, kenn ku ne war nga ko bàyyi xel, muy ak bokk dañuy ànd, ak bokk dañuy bennoo, ak bokk dañuy wéetoo di waxtaan, te la ñuy waxtaan dëgg rek ak yàlla tax. Te it loolu mooy fondement lépp lu topp ci ginnaawam. Ak bokk duñu naxante, ak bokk duñu wéetante di waxante ak ayib. Loolu nekku ci ñoom. Sëñ Basiru waxtu wu gisee sëriñ Cheikh gis na Cheikh Mansour Diaw, gis na Baye Serigne Diaw, gis na Serigne Sam Diaw. Waxtu wu gisee sëriñ Cheikh gis na njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour. Waxtu wu gisee sëriñ Modou, la muy def ak moom ak la muy wax ak moom, bu gisoon Baye Serigne Diaw Mansour loolu lay def ak moom. Te it sëñ Moustapha Bassirou loolu la leen waxoon: yéen ñaar ñi de ku leen gis ngeen ànd, donte da ngeen a wéet fee di waxante lu ñaawit, dana leen wekk. Sëñ ñamraloo Gusaas mu loolu la leen waxoon, te booba sëñ Moustapha Bassirou lañ doon seeti. Kon da leen a soññ. Waaye sëriñ Cheikh nee na jëfi Baye Youssou ji nañu soññ ñun ñëpp. Nee na mi ngi sant mboolem waa fédération bi, di sant mboolem daayira yi, di sant daayira bi nekk ci dëkk bi, waaye di sant mboolem commission yi nga xamante ni ne liggéeyal Cheikh Mansour Diaw rek moo leen yitteel. Sëriñ bi nee na nag kër gi la ñu am. Sëriñ bi nee na kër gi la ñu am, kër gi mooy sunub sag. Lu kër gi am ci sëriñ Touba, loolu muy suñu cër ci sëriñ Touba, te moom la suñ boroom def muy jëwriñu Cheikh Mansour Diaw ci kaw suuf. Yàlla na gën a yàgg, gën a wér, te ñu yàgg ci ginnaawam. Li nga xamante ni ne moom la bëgg nag, fu waay nekk ak ci lu waay nekk ak ci lu waay di dox, Nee na na nga ko jaarale ci yoonu Cheikh Mansour Diaw bëggoon te nekk ca. Muy boo déggee ndigal, ndigal li lu mën di doon te jógee ci làmmiñu Serigne Cheikh, bul bëggati dara lu dul ndigal la mat. Ku ko def, boo ca nekkee, suñ borom dana la wutu ci sa mbir, jàppale la ca, te doo jaaxle ci dara. Noo ngi nee na mi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jóge Kaolack di wàcce kaamil yi. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci njiital Serigne Lamine Gueye ak Baye Touba Diaw ñoom. Di nuyu bu baax Serigne Modou Mbacke Diaw. Sëñ Lamine, Serigne bi nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax jëf ji, wax dëgg Yàlla, yàgg nga koo jëf, Yàlla na nga ko gën a yàgg a jëf. Yàgg sëñ Touba ñi ngi ko àndal. Kaamil yi, Yàlla na ko suñ borom nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.